Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ok, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saxaabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu sumboon ci téere bi di Bahjati Qulubi al Abraar wa Qurrati Uyuni al Axyaar, nga xam ne saraala ci téere bi Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dafa dajale ay xadiis yi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye xadiis yi ñuy tuddee jawaami al kalim, di axadis yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan wax, mu di ay kàddu yu gàtt ci ay waat, waaye ëmb ak làmboo lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam. Kii di al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala dajale ko. Ci jotaay bi weesu, ñaari xadiis yi jiitu ci téere bi di xadiisi Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, innama al a'maalu binniyaat, ak xadiisu sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ci wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ñaari xadiis yooyu la boroom téere bi jiital. Ñu waxoon ci jotaay bi weesu ñaari xadiis yi règle yu mag yi ñu ñëw di saxal ci diine. Waxoon na it ne moom boroom téere bi ne ñaari xadiis la yoo xam ne mboolem jëf yi ci lislaam, mboolem diine lislaam dafay dugg ci ñaari xadiis yi. Ñu jóge sa mu wax ñu ci lii di yéene ak solo gi mu am solo ci nit ki. Waaye yéene ñu xaaj ko ñaari xaaj, li ñuy tuddee niyatul amal ak niyat al maamuli la. Ñu leeraloon xaaj bu njëkk bi muy niyatul amal, mooy nit ki la muy def ak maanaam préciser gi muy préciser si yéeneem ne lii la sa jublu, maanaam jaamu Yàlla. Ndax jëf yi waxoon nañ ne am na jëf yoo xam ne nit mën na koo def jublu si jaamu Yàlla, yenn saay mu def ko fekk jubluwu si jaamu Yàlla. Même si biiri jaamu Yàlla yi am na si jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy niroo si jëfin. La koy ràññee, la koy ràññet la mooy yéene. Maanaam ñaari ràkk yi nga julli, ndax jullik fajar nga ci jublu, ñaari rakkay fajar yi nga xam ne sunna la, wala jullik farata muy jullik suba nga ci jublu, lan moo koy ràññee? Yéene ba. Kon loolu mooy niyatul amal. Ñaareelu xaaj bi te ñu taxawoon foofa, moom la ñuy tuddee niyatu al maamuli la, te mooy ka tax ngay def nag, te mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom nga war a jublu ci sa mboolem ay jaamu Yàlla, nga jublu ko moom kese, doo ko ci bokkaale kenn. Mu ne wa amma niyatu almaamuli la fa huwa alixlaasu lillahi fi kulli ma yati alabdu wa ma yadar. Mooy sellal gi ngay sellal Yàlla subhanahu wa taala ci mboolem looy def yow jaam bi ak mboolem looy bàyyi, moom nga ci bàyyi xel. Wa fi kulli ma yaqulu wa yafal, mboolem looy def yow jaam bi ak mboolem looy wax, moom nga ci bàyyi xel moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne qaala taala: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin. Mu ne ñoom digaluñ leen ludul Ñu jaamu ko moom Yàlla subhanahu wa taala moom kese, ñu sellal ko lii di ak jaamu. Kon Yàlla digle lool. Mu waxaat ne wa qaal: ala lillahi ddiinu alxaalis. Xanaa du Yàlla subhanahu wa taala moo moom lii di jaamu Yàlla ju sell juñ ko war a defal moom kese. Wa dalika anna ala alabdi an yanwiya niyatan kulliyatan shamila li umuurihi kulliha, maqsuudan biha wajha Allah waltaqarruba ilayhi wa talaba thawaabihi wa ihtisaaba ajrihi walxawfa min ciqaabihi. Mu ni li waral loola mooy jaam bi dafa war a yéene yéene boo xam ne règle générale lay nekk, dafay ëmb mboolem ay jëfam ak i jaamoom. Lam say jublu mooy Yàlla kese, ak jege ko, ak sàkku ak payam moom Yàlla subhanahu wa taala, ak ragal mbugalam. Loolu yéene général la, maanaam yow sa dund yépp, lépp looy def ci jaamu Yàlla, sa dund yépp, lépp looy wax, lépp looy jëf, Yàlla nga say jublu. Inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, la Yàlla wax, la sharika lah, wa bidalika umirt. Sa dund yépp, lépp looy def, loolu kon yéene la bu général ci lépp loo xam ne rek yow jaam bi danga koy def, Yàlla nga sa war a jublu. Mu ne thumma yastasxibu hadihi nniya fi kulli fardin min afraadi acmaalihi wa aqwaalihi wa jamici axwaalihi. Waaye du doy yéene général boobu nga yéene d'une manière générale, globalisé mboolem lépp loo xam ne jaamu Yàlla la. Waaye nag saa soo jubloo ci jaamu Yàlla rek, saa soo jubloo ci def dara, mbaa nga jublu wax dara, nga delluwaat ci sa xol, beesalaat yéene booba, ndax seytaane du la bàyyi. Nit ki mën na am yéene bu rafet ci def dara, yenn saay ay jax-jaxal dikkal ko, seytaane dikkal ko. Mu ne saa soo yéene boobu daf laa war a topp, ànd ak yow ci bépp jaamu Yàlla. Saa soo jubloo ci wax dara rek wala nga jëf ko, nga xër ci beesalaat ko, ne Yàlla rekk a tax ngay def lii, Yàlla rekk a tax ngay wax lii. Xarisan fihi ala taxqiq al ixlaasi wa takmili. Mu ne nga ànd seeg xër gu mat sëkk ci dëggal lii di sellal ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak matal. Ndax nit ñi dañ ciy wuute. Nit ñi am na si ñoo xam ne dañ ciy toll si martaba yu kawe. Am na si ñoo xam ne yenn saa yi seen yéene am lu ko dugg ci lu koy wàññi, te mu nekk jihaar bu métte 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 métte, nga xam ne jaam bi da ciy nekk saa su ne, comme ni ko kenn si salaf yi daan waxee, muy Sufyaan: ma aalajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, li annaha tataqallabu alayya, aw kama qaal. Mu ne jànkuwantuma ak lu gën a tar sama yéene, maanaam yéene moo gën a metti lu may jëflanteel. Ndax lan? Dafay wëlbatiku saa su ne, saa su ne dafay wëlbatiku. Da ngay jublu sax ci jaamu Yàlla wala loo xam ne yow Yàlla rek a ci jublu woon, yeneen i xalaatin dikkal la. Nga dugg ci jàkka ji, kenn newul ci jàkka ji, nga kàbbaar, Yàlla rek tax ngay julli, kàbbaar fas yéene julli ñaari rakk te Yàlla tax, jekki-jekki ma Sàmba dugg wala ma Demba, nga bàyyi ko xel sa julli gi, mais xaaral ma gën koo defar. Am na lu dugg yéene ba. Kon jihaad la, maanaam jihaar la ak xeex bu métte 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 boo xam ne danga see war a góorgóorlu saa su ne. Wa dafci kulli ma yudaadduhu min arriyaai wa sum'a, ngay baare saa su ne lépp luy juyoog yéene booba ak lépp lu koy safaanoo ci ngistal wala déggtal. Wa qasdi almahmadati inda alxalq, wala bëgg ak ngërëm ci mbindeef yi. La ngay def, maanaam Ñu gërëm la si nga say wut ak ñu tagg la sa, mu ne nga moytu loolu. Wa rajaa taadimihim, wala ñu teg la fenn fi ak màggal la. Lii ngay def, lan nga si jublu? Ngir ñu ne ah, diw day moom nangam ak nangam, wala ñu màggal la ci seeni gët, wala ñu teg la foo xam ne daal foofu nga bëgg ñu teg la fa, moo tax ngay def lool. Bal in xasala shay'un min dhalika fala yaj'aluhu al-abdu qasdahu. Mu ne loola bu amee, maanaam nga def dara nit ñi tagg la si, wala nit ñi teg la fa fenn ndax loola ngay def noonu wala noonu nga mel noonu, loola bu ko bàyyi xel. Bu fekkee loola am na, fala yaj'aluhu al-abdu qasdahu, bu ko def sa jubluwaay, wa gaayata muraadihi, bu ko def sa but wala sa objectif, ndax bis boo ko defee rek yow loolu nga sa am, jeex na. Comme ni mu ñëwee insha Allah, comme ni ñu ko waxee woon ci xadiis bi, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kadalika waxoon nañ leen fi xadiis Abi Hurayra bu raglu booba ci jaamu Yàlla yu màgg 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 yoo xam ne nit ki da koy def, mu waroon koo jural daraja ju kawe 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 fa Yàlla subhanahu wa taala. Waaye waliyaadu billah, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom ne ñoom la Yàlla di njëkk a dugal sawara ëllëg yowm alqiyaama. Ba Abu Hurayra bu ko daan nettali da daan xëm, bu xemmali ko commencé nettali rek xëm. Muy ki daan jàng ak ki daan jihaar ak ki daan jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla. Alqaari, ki daan jàng, moo xam jàng xam-xam la wala jàng alquran la, mu ne dañ koy indi ëllëg yowm alqiyaama. Yàlla subhanahu wa taala laaj ko, waaw, lu waraloon nga daan jàng, lan moo taxoon nga daan jàng? Mu ne fii ka yaa rab, yow sama boroom, yow rek a taxoon. Mu ne ko kadabta, waxoo dëgg, walakin qara'ta li yuqaala qaari, da nga daan jàng ngir ñu ne aka mën a jàng, aka bari xam-xam. Wa qad qiil, te daan nañ ko wax, nit ñi daan nañ wax loola, loola nga sa am. Mu ne ki daan jihaar, mu laaj ko ci lan nga doon jihaar di xare? Mu ne ko ci sa yoon yow sama boroom. Mu ne ko waxoo dëgg, waaye da nga doon jihaar ñu ne aka ñeme, diw jàmbaar la, te noona la ko nit ñi daan waxee, loola nga sa amoon. Ki daan joxe alalam ci yoonu Yàlla, mu laaj ko ci loo daan joxe sa alal? Mu ne ko fii ka yaa rab. Mu ne ko waxoo dëgg, da nga daan joxe ngir ñu ne aka tabe, aka baax. Wa qad qiil, te daan nañ ko wax, loolu nga si daan dégg mu la daan neex, moo taxoon nga daan joxe, ba boo joxewaan sax buñ la taggul mu metti la. Mu ne nit ñi daan nañ ko wax, kon loola nga sa amoon. Mu ne fa haulaai thalatha awwalu man tusaaru bihim annaar yawma alqiyaama. Mu ne ñett ñii ñoom la Yàlla di njëkk dugal biir sawara yawma alqiyaama, waliyadu billah, waliyadu billah. Mu nekk lu raglu, ndax ay jaamu Yàlla yu màgg la, jàng alquran, jàng xam-xamu diine, jihaad si yoonu Yàlla, jaamu Yàlla yu kawe la ci diine, joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Loola au lieu que mu jural leen ay daraja yu kawe ci aljana, waaye mu jural leen sawara, waliyadu billah. Kon si nga gis yéene am solo gi mu am solo ci jëf ji. Mu ne kon bu fekkee nit ñi dañu laa tagg wala ñu wax ci yow lu rafet ndax loola nga def, bu mu nekk sa jubluwaay. Bal yakunu alqasdu al asil minhu, la war a nekk sa jubluwaay, nekk sa principe ci jëf yooju, wajha Allah wa talaba thawaabihi min gayri iltifatin lil xalq. Sa jubluwaay na nekk Yàlla rek, moom moo tax ngay def, doonte ne nit ñaa ngi lay tagg wala ñu wax ci yow, bul gestu loola. Wala rajain li naf'ihim aw madxihim, bul yaakaar mukk seenug ngërëm wala tagg guñ lay tagg wala seenug njariñ ngir ñu jariñ la.
Mu ne fa in xasala shay'un min dalika min duni qasdin min al abd, bu fekkee ne nag loola am na, ñu ngi la koy def te yow jubluwoo si loola, lam yadurrahu shay'an. Bu fekkee ne rek yow jubluwoo si loola, loola du la lor. Bal qad yakunu min aajili bushra al mu'min, nee na yenn saay loola Yàlla dina ko defal jaamam bi, gaawal ko li ñuy tuddee ak mbégte ak bégal gi ko Yàlla subhanahu wa taala di bégal. Waaye jaam ba loola du jubluwaayam, Yàllaa ko fayee loola ci àddina, bokkul ak la ko Yàlla dencal àllaaxira. Yàlla xam na ci xolam ne jaam bi lii ñu koy wax ak tagg yi ñu koy tagg, loola musuta nekk sabab wala musuta tax muy jëf. Mu ne kon wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam innama al a'malu binniyat, wax ji Yonent bi sallallahu wax ci xadiisu Umar ne mboolem jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, ay innaha la taxsulu wala takunu illa binniya, maanaam mboolem jëf yi du taxaw, du am mukk, maanaam deesu ko nangu feek laluwul ci yéene. Wa anna madaaraha ala niya, jëf yi mi ngi wër ci kaw yéene, yéene rek, maanaam wirgo wa yéene am rek lay jël. Mu ne thumma qaala wa innama li kulli imri'in ma nawa, mu teg ci ne mboolem nit ki la mu yéene rek lool lay am, nit ki la mu yéene rek lool lay am. Ay innaha takunu bi xasabi niyati al abdi, jëf ji mi ngi rek selon yéeneem, selon yéeneem, la mu yéene rek lay am. Sixataha aw fasaadaha, wérug jëf ga ak yàqoom mi nga aju ci yéene. Boo yéene yéene bu rafet, jëf ja wér fa Yàlla subhanahu wa taala. Nga yéene si keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, jëf ja yàqu. Kamalaha aw nuqsaanaha, mat ga jëf ja di mat fa Yàlla subhanahu wa taala ko wàññeeku ga muy wàññeeku mi nga aju ci sa yéene rek. Mu ne fa man nawaa fi'la alxayri wa qasada bihi almaqasid alulya wa hiya ma yuqarribu ila Allah falahu min althawaabi waljaza aljazaau alkaamilu alawfa. Képp ki nga xam ne ni jubluwaayam ak yéeneem ci jëf ak yiw, jëf lu baax, nee na ay jubluwaay ak yéene yu kawe la, te mooy Yàlla rekk a tax ak lu koy jegeel Yàlla, kooka la muy am ci pay mi ngi yemook loola ci pay yu mat sëkk yu kawe yu ko Yàlla dencal. Wa man naqasat niyatuhu wa qasduhu naqasa thawaabu, képp nga xam ne yéeneem wàññeeku na ci loola ak jubluwaayam, fayam wàññeeku rek fa Yàlla. Wa man tawajjahat niyatuhu ila gayri hada almaqsid aljalil faatahu alxayr, ki nga xam ne yéeneem moom jubal na ko ci leneen lu dul lii, te mu Yàlla subhanahu wa taala di yéene ak jubluwaay bu màgg bi, kooku moom ak yiw raw na ko, ak yiw raw na ko, jëm na ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Loolu tax mu ñëw ci athar kadalika ne ëllëg yowm alqiyaama ñoo ñi Yàlla subhanahu wa taala da leen di wax dem leen ci ñi taxoon ngeen doon jëf ci àddina, dem leen ñu fay leen. Maanaam ëllëg yowm alqiyaama Yàlla buy fay jaami ñooña nga xam ne yéenewuñu woon seen jëf ya Yàlla ak allaaxira, waaye àddina lañ ci yéene woon ak nit ñi ñoo taxoon ñuy def, ñu ne leen dem leen ci ña taxoon ngeen doon def ñu fay leen. Mu ne wa lihada daraba annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mithalan li yuqaasa alayhi jamiu al umur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu joxe règle générale bi nga xam ne mooy nattukaay bi ci mbooleem jëf yi, nee na dafa joxe ak niral, ak niral rek la nag, exemple la nga mën see nattee mbooleem jëf yi. Te mooy lan? Wax ji mu wax ne fa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, ki nga xam ne gàddaay gi mu gàddaay Yàlla rek ka tax ak yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, na xam ne gàddaayam googa dina ci am Yàlla ko yenenteem. Ay xasala lahu ma nawa wa waqa ajruhu ala Allah, Maanaam la mu yéene woon lay am, fayam ma nga fa Yàlla subhanahu wa taala di ko xaar. Wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilay. Ki nga xam ne nag gàddaay ga mu gàddaay àdduna tax, ngir àdduna su mu bëgg a am, wala jigéen ju mu bëgg a takk, moo tax mu dem barab booba, gàddaayu fa ngir Yàlla subhanahu wa taala, nee na fa hijratuhu ila ma haajara ilay. Gàddaayam googa lam say am mooy li tax mu gàddaay, maanaam àddina la ciy am ak jigéen ja tax mu gàddaay. Lii nag ak niral la la wax, maanaam exemple la. Mën nga dindi gàddaay def fi mboolem jëf yi, maanaam kuy julli te Yàlla tax, julli googa Yàlla nga si am. Kuy julli ngir leneen, julli googa loola nga si am. Kuy saraxe te Yàlla tax, sarax boobu Yàlla nga ci am. Ku saraxe ngir leneen, loola nga sa am, wala ila axiri. Kon ak niral la. Mu ne wa kadalika xiina suila sallallahu alayhi wa sallam an arrajuli yuqaatilu shajaa. Mu ne loo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ne loo xam si waajoo xam ne moom day dafay xare ci jihaar te njàmbarte rekk tax, aw xamiya wala bañkat la moom, fameem ak askanam moom kenn du leen laal, maanaam loola tax muy xare ngir li ñuy tuddee racisme ak yu mel noonu, aw li yura maqaamuhu fi safi alqital, wala ñu xam tolluwaayam ci jàmbaar yi, maanaam moom fan la bokk ci jàmbaar yi ci toolu xare bi. Ayu dhalika fi sabilillah? Bi ñu laajee Yonent bi sallam, waa ñii ñëpp kan moo ci nekk ci yoonu Yàlla? Fa qaala: man qaatala li takuna kalimatu llahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu leen kii la wala kii la wala kii la, ndax li tax nit ñi di def dafa bari lool, kenn mënu koo lim lépp. Waaye da leen a jox règle ne leen ki nga xam ne daal dafay xeex ci yoonu Yàlla te Yàlla rekk tax ak yëkkati kàddoom ci kaw, mooy jëmale diine lislaam ci kaw, kooka mu nekk ci yoonu Yàlla. Loolu mooy règle bi. Loolu ngay nattee mbooleem ñiy jihaar ci yoonu Yàlla. Ba tax na kii jihaar te njàmbarte tax wala xamiya tax wala leneen tax, ñoom ñëpp dañuy génn ci règle bi. Kon loola ak niral la. Nee na saa su ne règle boobu la la sharia di jox. Mu ne wa qaala taala fi ixtilaafi nafaqati bi xasabi niyyaat. Boo demee ci téere Borom bi tabaraka wa taala, mu ne Yàlla subhanahu wa taala ci wàllu joxe alal ci yoonu Yàlla ak saraxe, mu ne mu ngi ko wékk ci selon yéene seeni boroom. Comme laa jëm wax ne wa mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa mardatillah la Yàlla wax, wa tathbita min anfusihim. Ci beneen aaya ba mu ne walladina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaas wala yuminuuna billahi wala bil yawmi al axir. Fële mu ne ñi nga xam ne ñooy dépenser seen alal di joxe, waaye la tax ñuy joxe mooy ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, ngir ñu am ngërëmal Yàlla, Yàlla rek a tax ñuy def. Ñii mu ne ñoom dañuy joxe seen alal ri'aa annaas, ngistal, ngir nit ñi gis leen, waaye gëm Yàlla taxul, gëm àllaaxira taxul. Kon nga gis seen jëf yi Yàlla mu ngi ko wekk ci seeni yéene. Mu ne wa hakada jamiu al a'mal, ak noona mboolem jëf yi ci yéene yi lay dellu. Mu ne wal a'malu innama tatafaadalu wa ya'zumu thawaabuha bi xasabi ma yaqumu bi qalbi al-aamili min al imaani wal ixlaas. Jëf yi saa su ne jëf yi na muy màggee ak payam di rëy fa Yàlla subhanahu wa taala di màgg, mi ngi aju ci la nekk ci xolu boroomam ci ngëm Yàlla ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam selon la nekk sa xol ba ci ngëm Yàlla ak wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala ak sellal ko, loola mooy màggal jëf ci.
Ñaari nit dinañ taxaw ci benn sàppe di julli même julli gi, waaye seen xol ya wuute na ci yéene, seen xol ya wuute na ci ngëm ak sellal. Moo tax mu ne xatta inna saaxiba niyati saadiqa wa xusuusan ida iqtarana biha ma yaqdiru alayhi min alcamal yaltaxiqu saaxibuha bilcaamil. Mu ne looloo waral sax di nga gis boroom yéene ju rafet, yéene ju dëggu, rawatina yéene jooju bu lëkkaloo ak bëgg a def, am yéene lool ci def, ba def lépp lu mu man te jotul def jëf jooja, Yàlla fay ko la muy fay ñi def loola. Maanaam Yàlla fay ko la muy fay ñi def loola, te moom deful de, waaye am na yéene def, def na effort am yépp ngir def, waaye jotu saa yegg. Yàlla fay ko la muy fay ñi def loola, yéene ko ko may. Mu ne qaala taala, mel ni fi borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa man yaxruju min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulih thumma yudrikuhu almawt faqad waqaa ajruhu ala Allah. Yàlla na képp ku génn këram te dara génnewu ko këram lu dul gàddaay jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, jëm ci yenenteem, dee dab ko ci yoon wa te jotul yegg, kookee day payam ma nga fa Yàlla subhanahu wa taala di ko xaar. Kon jotul mottali jëfam ji nga xam ne moom la yéene woon a def, te mooy gàddaay, ci yoon bala faatu, ci yoon bala faatu. Waaye yéene ak dëggoom ak def effort am ci lépp lu mu man tax na Yàlla fay ko fay gu mat sëkk. Mu ne wa fi saxiixi marfuan kadalika, loolu la ñëw ci xadis bu wér. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ida marida al abdu aw saafar kutiba lahu ma kaana yacmalu saxiixan muqima. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu feebaree mbaa mu tukki, la mu daan def si ba mu tukkiwul, la mu aada woowoon di jaamu Yàlla di ko def, ak la mu aada woon di def ba muy wér, bu ko ngànt dikkalee mu nekk ci tukki wala mu feebar ba mënatu ko, Yàlla da koy bindal fay yooyu. Maanaam loola Yàlla subhanahu wa taala dafay continuer di ko ko bindal tuyaaba yooyu. Xool leen yéene, ndax kii dafa nekkoon koo xam ne ba muy wér wala bu nekkul ci tukki dafa aada woon di def jaamu Yàlla yooyu, da doon woor par exemple, woor naafila yi, alxamis bu ne, altine bu ne, ayyaamul biid ila axiri, da daan julli, afwan, julli naafila yi, lu mel ni julli yoor yoor, julli guddi. Tawat jàpp ko ba mënu ko. Tey day bëgg naa woor altine la, waaye lompoñ na ba nga xam ne mënta woor, wala nekk na ci tukki, Yàlla di ko bindal tuyaaba yooyu. Yéenee tax. Mu ne waat ci xadis beneen ba Yenente bi soo salaam bi mu waxee ne: inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiya illa kanu ma'akum, ay fi niyatihim wa qulubihim wa thawabihim, xabasahum al-udhr. Xadis baa ngi ci Buxaari. Xadis bi ñu leen waxoon bu jiitu bi it mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Bi leen Yenente bi su sallam waxee, fekk ñi ngi ci xare, ñi ngi ci jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne gaay Madina day bàyyi ngeen fa aw nit ñoo xam ne xur wu ngeen jaar fépp, lépp lu ngeen def ci jihaad fii nii ñoo ko bokk ak yéen, maanaam ñoom ak yéen yéen a yem ci pay. Ndax lan? Nee na ci seen yéene ak seen xol. Li leen bàyyi Madina du càggante wala nekk naafeq comme naafeq yi daan daw bu jihaar jotee, waaye li leen bàyyi Madina ngant la loo xam ne mënta ñàkk ba moo leen tere génn ànd ak Yenente bi soo sallam dem jihaar. Seen xol yépp mi ngi ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa mu nekk. Yàlla di leen bindal pay, payu jihaar te ña nga Madina. Loolu la leen wax. Moo tax mu ne: wa ida hamma al abdu bil xayri thumma lam Yuqaddar lahu al-amal kutibat himmatuhu wa niyatuhu lahu xasanatan kaamila. Comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis wér, romboon dañ ci xadis Ibn Abbas ci al arbain, ne looloo tax jaam bi bu yéenee def lu baax, bu yéenee def lu baax, def effort am ngir def lu baax loola te jotu koo def, Yàlla da ko koy bindal tuyaaba ju mat sëkk. Yàlla da ko koy bindal tuyaaba, mooy def na effort am, yéene na ko, waaye Yàlla dogalul mu mën koo def, waaye nag yéeneem matoon na sëkk, Yàlla da koy bindal. Mu ne wal ixsaanu ila alxalqi bilmaali walqawli walficli xayrun wa ajrun wa thawaabun inda Allah, walakinahu yacdumu thawaabuhu binniya. Même sax di rafetal di jëmale ci jaami Yàlla yi, ci mbindeef yi, moo xam rafetal ci wax la wala rafetal ci jëf, sa alal ji ngay jël di ko def ci jaami Yàlla yi ak di leen ko jox, di leen dimbali, loolu pay bu màgg la, waaye mi ngi taxaw ci kaw yéene, ci kaw yéene la lay aju. Te delluwaat ci sunu règle bi, xadis bi, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ñaata nit ñooy dimbali nit ñi ci kaw suuf? Ñaata nit ñooy jël seen alal di dimbali jaami Yàlla yi ci kaw suuf? Waaye ndax ñoom ñëpp ñoo bokk yéene? Bal sax dangay gis ñoo xam ne lii dañ koy sàggane, fekk comme ni ko borom téere bi waxee insha Allah ci biir, ñoo ngi sàggane bunt boo xam ne lam leen waroon a jural ci ay tuyaaba. Ñoom ñi ngi def rek, ñoom ñi ngi def chaque jour, ñi ngi def, waaye li ñuy def yépp bàyyiwuñu xel yéene ak sàkku pay fa Yàlla subhanahu wa taala, ma tax ba tax seen jëf yooyu duñ ci am tuyaaba, ndax yéene wuñ ko, bàyyiwuñu xel Yàlla. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran, mu ne wa man yafal dhalika, waxul wa man yafal dhalika rek yem foofa, daf ne ibtigaa mardatillah fa sawfa nutihi ajran, fa sawfa nutihi ajran azima. Ku def loola te la tax ngay def la wax, la tax ngay def mooy ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, kooka la Yàlla di jox pay gu màgga màgga màgg. Mu ne fa rattaba al ajra al azim ala fi'li dhalika ibtigaa mardaati. Lii di pay gu màgg gi mu wax fii ak yiw gu màgg gi mu wax ci laaya ji, ma ngi ko aj ci ki def te ngërëmal Yàlla tax. Mu ne ba léegi li dëggal sunu règle bi ba léegi, mu ne wa fi lbuxaari marfuan, ñëw na ci saxiix Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man axada amwaal annaasi yuridu adaaha addaaha allahu anhu, wa man axadaha yuridu itlaafaha atlafahu allah. Ku leb nit ñi, ku leb nit ñi, fekk ba ngay leb am nga yéene fay, danga am yéene fay alal ji bi nga koy jël, am nga yéene delloo ko saa soo ko, maanaam saa su yombee si yow, saa soo ko mënee rek da nga koy delloo ji. Kooka nee na Yàlla subhanahu wa taala moo ko koy fayal, Yàlla dina ko dimbali ba mu fay ko, ba Yàlla fayal ko. Waaye nee na ki nga xam ne ba muy leb amul yéene fay, moom yéene ko, mi ngi leb may xam ne du ko fay, bëgg koo fay, amu ko benn yoon ci xolam, kooka alal jëmu jël nee na Yàlla subhanahu wa taala ko koy yàqal, ba kooku du mus a fay. Ndax lan? Amul ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala, deful sax boppam, deful si boppam ne dina fay, moo tax kooku du mus a fay, bàkkaar da koy topp. Moo tax borom wax ci ku njëkk gi ne même kii nga xam ne sax jotul fay bor ba te amoon na yéene fay, su mel ni al allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala fay wax ne kooka mën naa ñëw ëllëg yowmal qiyaama, borom bor ba di ko toppee bor ba, Yàlla fayal ko ko. Ndax ci xadiis bi ne addaaha allahu anhu, Yàlla du tooñ kenn, borom bor ba moom dina jël alalam, waaye kooku comme amoon na yéene bu wér ci ne dafa bëgg a fay waaye dafa tële, Yàlla def ba mu faatu sax te fayu ko, kooku Yàlla subhanahu wa taala ko koy fayal. Mu ne fandur kayfa ja'ala an-niyyata as-saliha Sababan qawiyan lirrizq wa adaa Allahi anhu wa jacala niyata sayyi'a sababan littalafi wal itlaaf. Xoolal, mu ne kon yéene bu rafet nii mu nekkee sabab ci Yàlla subhanahu wa taala di ko wërsëgal moom mi bëgg a fay ba mu mën a fay, wala sax Yàlla fayal ko, ak yéene bu ñaaw ni mu nekkee sabab ci Yàlla subhanahu wa taala yàqal boroomam ba du mën a fay. Te lépp yéene la. Kon nga gis impact bi yéene am ci jaam bi ak ci ay jëfam. Wa kadhalika tajri niyatu fi lmubaxaat wal umuuri dunyawiya. Moo tax même yéene, nee na yi ngay def habitué di ko def nii te moo xam ne mu baax la rek, même si mbiri àddina yi, boo si àndeeg yéene bu rafet ñu fay la si tuyaaba. Fa inna man qasada bi kasbihi wa acmaalihi addunyawiya walcaadiya alisticaanata bidalika ala alqiyaami bi xaqi llah wa qiyaamihi bilwajibaati walmustahabbaat wastasxaba hadihi anniyata alsaalixa fi aklihi wa shurbihi wa nawmihi wa raaxaatihi wa makaasibihi inqalabat caadaatuhu cibaadaat wa baaraka allahu lilcabdi fi acmaalihi wa fataxa lahu min abwaabi alxayri warrizq umuuran la yaxtasibuha wala taxturu lahu ala baal. Moom lañ doon junj sànq ne ñaata ci nit ñi ñooy sàggane bunt bi ba yiw bu bare bare bari raw leen. Maanaam ci nee na ci lekk gi ngay lekk ak naan gi ngay naan ak mboolem looy def ci mbiri àddina yi sax, loo xam ne du jaamu Yàlla de, mu baax la rek, boo ko defee ci yéene bu rafet. Ngir exemple, moom dafay lekk ngir mën a taxaw jaamu Yàlla, dafay naan ngir mën a taxaw jaamu Yàlla. Lekk ak naan mu baax la woon rek, du woon jaamu Yàlla. Waaye boo si àndeek yéene bu rafet boobu, lekk bi dañ la siy fay, naan gi dañ la siy fay, joxe bi ngay joxe dépense sa kër, ah nafaqa. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dina ko wax ci xadiis ne même la ngay dugal sa gémmiñu soxna sax, boo si ànd ak yéene bu rafet, Yàlla dala siy fay. Mu ne wa fi saxiixi anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: innaka lan tacmala camalan tabtagi bihi wajha Allah illa ujirta alayhi xatta ma tajcaluhu fi imraatik. Xadis baa ngi si Albuxaari ak Muslim. Nee na amul looy def, amul looy def la xadis bi wax, kon lu général la. Amul looy def te jublu si Yàlla kese, nga nga sellal si ne Yàlla nga si jublu, lu ne Yàlla dina la si fay. Nee na ba li ngay def si sa gémmiñu soxna sax. Kon daal mbokki jullit, ci gàttal, ci tënk, mu ne fa ulima bi hada anna hada alxaditha jaamiun li umuuri alxayri kulliha. Mu ne ci lii la ñuy xamee kon ne xadis bi dafa ëmb mboolem luy ak yiw. Fa xaqiqun bil mu'min, ba tax ne yell na ci ki gëm Yàlla, alladi yuridu najaata nafsi, ki nga xam ne bëgg naa muccal boppam, wa nafaaha, ki nga xam ne bëgg naa jariñ boppam, an yafhama maana hada alxadis, mu dégg xadis bi li muy wundu ak maana yi xadis bi ëmb, wa an yakuna al amal bihi nusba aynayhi. Mu ne jëfee xadis bi saa su ne mu koy teg ci kanamam, lépp lu muy def muy bàyyi xel xadis bi di ko teg ci kanamam, fi kanamam, fi jamici axwaalihi wa awqaatihi, ci mboolem ay xaalaatam, mboolem ay melokaanam moom nit ki, mboolem ay waxtoom, lépp lu muy wax ak lépp lu muy def mu bàyyi xel lii di yéene. Lii la wax ci xadis bu njëkk bi, xadis sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha la sa teg, waaye waxtu yi du ko mate. Ci bii di ñëw ñu tënk la mu wax ci xadisu sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, te mooy weneen wàll wi ci règle, ñaari règle yu mag yi ñaari xadis yi indi, ndax lii ci wàllu yéene la. Beneen wàll bi mooy yéene bu rafet doyul, la ngay def danga ko war a def nañ la ko digalee, te mooy na ko sharia jàngale ak ni ko Yonent bi sallam jàngale. Loolu mooy xadisu sunu yaay Aïcha. Si loola dina si ñëw insha Allah. Wallahu taala a'lam.
Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin.